Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Sen Jet, seen émission bi di Grand Public. Tey nag ñu am mbégte bu yaatu fas yéene waxtaan ak Adja Fatou Sarr, moom mi nga xam ne moom mooy SG Rassemblement démocratique pour l'intérêt citoyen et l'alternance, ñu koy wax Radical. Moom nag dafay yëngu ci wàllug politique, nekk fi nga xam ne nii moom mooy Mbacké, waaye it mun nañ ne kat seen kuréel gi niveau national tamit daf ci évoluer. Mu nekk it koo xam ne am na jaar-jaar bu yaatu ci wàllug politique ci jamonoy ndem si Yàlla Iba Gueye ba léegi mu ngi yëngatu ci li nga xam ne moom mooy politique. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak seen kuréel gi di Radical ak jaar-jaar bi nga xam ne Adja Fatou Sarr am na ko ak actualité politique bi nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi, pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci dëkk bi ngeen gën a mën a xam kan mooy Adja Fatou Sarr. Adja Fatou, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi nga nuyoog waa Sen Z yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Gen Z, di leen remercier ci présence bi, di wax àddina bi yëpp salaamaaleykum. Man la Adja Fatou Sarr, ñu gën ma xam nag ci turu Ndama Sarr. Mbàkke moom Ndama lañ gën a xam.
Ndama Sarr.
Waaw, jërëjëf.
Voilà, comme ni nga ko waxee, waa Mbacké Ndama Sarr la ñu gën a xam. Ñu bëggoon tamit boo ñu mënoon jaaraatal ci sa jaar-jaar ci wàllug politique pour ñi nga xam ne jotuñ la xam.
Waaw, man sama jaar-jaar ci politique, maa ngi njëkk a milité Parti socialiste. Nekkoon fa présidente départementale bu jeunesse féminine bu Mbacké dans les temps de Iba Gueye ak Bassirou Ndaw. Yàlla def Bassirou Ndaw laa doon liggéeyal, mais bi Bassirou Ndaw bu demee daf ma boole ak Iba Gueye. Ma ànd ak Iba Gueye di ko political, nekk responsable jeunesse féminine am. Wax dëgg Yàlla, ba 2000 bi ñuy daanu, man ak ñoom ñoo àndoon. Bi ñu daanoo nag ci laa dem ànd ak Idrissa Seck. Bi ma àndee ak Idrissa Seck, ma nekk, dem naa moom tamit ba nekk conseiller municipal am fii ci Mbacké. Waaw, bi ma jógee ci Idrissa Seck nag, ci laa créé sama parti. Ñu koy wax Parti radical, Rassemblement démocratique pour l'intérêt citoyen et l'alternance. Waaw.
Parti bi yow, maanaam bi nga ko créé ak léegi, lan moo tax duñ la dégg ci activité wala boog fesaayu parti bi, sama genre yeeg ñeneen peut-être ñu ngi koy soog a dégg, lan moo waral loolu?
Waaw, parti bi, bi ma ko amee ba léegi, 2017 la am parti. 2017 bi ma amee parti, bon, dama waroon toog xaar sama récépissé normalement, soo koy def sama lancement. Bi parti bi récépissé bi génnee, fekk maa ngi Dakar, fa laa nekk, sama lépp fa la nekk, sama permanence et tout fa la nekk. Donc fa laa defee lancement bi. Bi ma defee lancement bi ba pare nag, ci la ma waa APR copté pour ma jàppale leen def ak ñoom coalition. Ci laa def ak ñoom coalition, mais nekkoon tamit ci dialogue national, dialogue politique bi. Nekkoon ci les non alignés, man maa ci nekkoon comme deuxième vice présidente. Toppoon ci coordonnateur bi ñuy wax Déthié Faye. Ñu nekk dialogue national ensemble. Ma jàppale APR ci présidentielle yi. Bi présidentielle yi passé, comme dañoo defoon coalition électorale, bi mu passé ma toogaat ci sama parti. Waaw.
Bala ñuy gën a sori sax, pour gën la xam, Adja Fatou Sarr lan lay yëngatu par exemple comme activité, bu fekkee mën nañ ko xam, lan ngay def comme activité?
Waaw, man secrétaire de direction la. Bi ma nekkee fii Mbacké, trésor Mbacké laa doon liggéeyee. Après ci lañ ma affecté, ma dem Dakar. Ma nekk Dakar, trésor Dakar, Dakar Source. Nekk Dakar Source ba 96. Bon, 96 lañ ma affecté éducation nationale. Ma nekk éducation nationale ba tey jii, foofu laa nekk, maa ngi éducation nationale.
Waaw. Yor parti jafe lool ci Mbàkke day, xanaa maa ngi fiy soog a dégg sax koo xam ne dafa am parti politique, mu nekk lu metti lool. Bu dee am naat, peut-être ñun ñoo ko xamagul, peut-être boo ko xamee yow après nga wax ñu. Waaye loolu jàppoo ni que dafa xaw a diis loolu ba tax na ni nga xam ne war nga ko am taxawaay mu des, ndax wax nga ko, élection locale yi yaa ngi àndoon ak Benn Bokk Yaakaar, bi mu jeexee nga ñëwaat di liggéey ci sa parti. Gisoo ne que parti bi doole ji mu war a am dëgg-dëgg amu ko?
Effectivement, doole ji mu war a am amu ko, parce que bu fekkente da nga yor parti politique te Yàlla def nga nekk nit koo xamante ne dafa am loo gëm, am noo xam ne moom ngay doxee bañ xam la ci loolu. D'ailleurs loolu bokk na ci parti bi tudd radical. Parce que man je suis trop radical. Bu fekkente ne dafa am noo doxee, am noo gëmee tamit, li ngay gaaw a réussir ci politique du bari. Parce que du ma ne opportunité yi am na fi. Su ma fekkonte ne poche rek moo ma tax a jóg, kon yaakaar naa ne parti bi dépassé na fii. Mais gëm-gëm laa créé parti, gëm-gëm laa àndeek ñi ma ko àndal.
Gëm-gëm laa doxee ba egsi fii, donc gëm-gëm rek laay demee. Su parti bi siiwee ci, xam naa ne li Olof Njaay di wax naan dëgg dagg bu dëkkul daggul dikk, xëcc bu daggul dikk. Yàgg-yàgg dina baax, mais l'essentiel na nga nekk ci liñ la xamee. Ñu xamee la ci fulla, xamee la ci fayda, xamee la ci tamit doxinu dëgg. Waaw, parce que man ku ma xam-xam ne ci loolu laay dox. Waaw, xëy na loolu moo tax affaire yi xaw a yeex, mais n'empêche que nag maa ngi ciy def li ma ci war a def, parce que au niveau national maa ngi ciy liggéey, maa ngi fay liggéey. Fii tamit ci sama département maa ngi liggéey samay militant ak ñi nga xam ne ñoom laa yoral moo bokkal parti bi. Maa ngi fiy gis tam ay responsable yoo xam ne ñi ngi may copté pour ma ànd ak ñoom liggéey xaj na ci seen parti. Mais dafa am lu des, parce que comme ni ma la ko waxee, am na loo xam ne boo koy doxee, gëm ko, te ñi nga fas yéene àndal gisoo ko ci ñoom, wala xëj na dañuy doxale bokkul ak yow da ngay doxale, da ngay préférer toog. Loolu moo tax fii au niveau du département ma toog.
Da ngaa gisul sa bopp ci doxalin bi nga xam ne responsable politique yi nekk ci département bi ni ñuy doxee daal, gisoo ci sa bopp yow?
Déedéet, gisuma ci sama bopp, parce que Benno Bokk Yaakaar bi ma nekkee ak ñoom def ak ñoom coalition ci élection présidentielle yi, mën naa ne gisuma fa sama bopp, parce que bu fekkente ne da nga ànd ak nit ngeen def coalition ak Gallo Ba, ñu def coalition nekk fii ci Mbacké, man ma ñëw ànd ak ay nit ñu nekk di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale, mais gis naa ne gëdd bi ñu la war a jox duñ la ko jox, parce que da ngay dem ba dañ lay jaawale yow mi nga xamante ne responsable nga ak ki nga xam ne militant la, ñu bëgg leen a yemale même pied d'égalité. Su boobaa da ngay gis sa bopp nga toog. Bon, comme joxe woon naa sama kàddu, parce que avant may def ak ñoom coalition, ay kilifa laa waxal ci parti bi. Président recevoir ma, Marème Faye Sall recevoir ma, ma toog ànd ak Gallo Ba. Donc sama ngor mayatuma woon ma reculer, il fallait que ma dem ak moom ba élection yi jeex. Bi ma demee ak moom ba élection yi jeex nag, ma boole la ma neex ak la ma naqari. Bi élection yi passé ci laa toog, jàpp sama jaamu.
Est-ce que bi élection yi passé ak léegi moom la responsable Gallo am ngeen jotaay waxtaan wala déggante sax bu dee téléphone lu jëm ci wàllu politique?
Waaw, su ma waxalee Yàlla rek xam ne Gallo ñu ngi gisante. Ñu ngi gisante parce que sama doom la, mën naa ne kër gi këram la. Parce que papaam frère la ci man. Moom tamit doom la ci man, turandoo ma ci biir kër gi di daagu, donc Gallo sama doom la. Donc même bu dul politique, suñuy relation day continuer, mais pas ci politique. Pas ci politique quand même.
Te daal yow pare woo pour àndaat ak moom ci wàllu politique, puisque moom mooy maire dëkk bi, ñàkkul am nga ay projet yoo xam ne war nga ci ànd ak moom pour liggéey dëkk bi. Yow it comme parti nga yor, defe naa ne dëkk bi la ñor.
Waaw, du ma ne du ma ànd ak moom, parce que politique doone jamais. Comme man doomu Mbàkke laa, moom muy doomu Mbàkke, ñu bokk lu ñu gëm muy Mbàkke, bokk tamit lu ñuy wut. Du ma ne du ma ànd ak moom, mën nañoo ànd. Mais bu ñuy ànd aussi ci ay conditions lay tegee. Bi ñuy ànd ay conditions lay tegee, ñu xam nan la ñuy àndee, ñu àndee noonu. Parce que man Mbàkke rek moo ma ñor. Képp koo xam ne Mbàkke moo la tax a jóg, nga nekk doomu Mbàkke, nekk Mbàkke di liggéey pour Mbàkke, su ma gisee ne gis naa sama bopp ci li ngay def, man dàq ma ànd ak yow liggéey.
Radical moom muy sa parti bi, ndax am na fii, comme ni nga ko waxee ne nga am nga fi ay militants et militantes, ndax am na fii ñoo xam ne ñoo la fi représenté, puisque yow lépp Dakar ngay nekk, fii am nga ñoo xam ne nekkal nañu la fii?
Effectivement, parce que comme ni nga ko xamee, xam nga parti c'est national. Am naa fi ay nit ñoo xamante ne ñi ngi fii, ay militants yoo xam ne lu ci bari ñoo koy doxal fii ci département Mbacké. Am na ñu nekk Touba, am na ñu nekk fii Santhiane ya, am na ñu nekk Typ, am na ñu nekk Ngaabu, ñoo xam ne ci parti bi lañ bokk.
Mais lu tax duñ leen gis, duñ gis say activité ak yooyu noonu?
Non, duñ gis samay activité parce que comme ni ma la ko waxee rek, xam nga bu fekkente ne yow liy yëngu bokkoo ci, du jar ngay feeñ. Mais n'empêche que man élection bu jot damay ñëw dem wax ak ñoom. Kenn ku ci nekk donc man ak yow umpante wuñu, parce que ay nit bu ñu bokkee di liggéey duñu umpante. Ñoom xaj na nit ñi ñoo ma umpale ci politique, parce que ni ma daan politique toog naa, mais sama nit ñi nga xam ne ñoom laa bokk liggéey bi umpale wuñ, parce que ñi ngi waxtaan. Même avant sama récépissé di génn, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk élection bu jotee dañuy waxtaan. Dañ doon waxtaan naka la ñuy def pour kan la ñuy woteel. Ku fa dem seeti leen aussi, dañ may wax ne ma diw mi ngi fii ñëw, est-ce que ñu recevoir ko? Man leen waxtaana leen ak moom, mais wax doxee la leen nii ak nii ak nii, ñu doxalee noonu. Donc ñoom mën naa ni ñoom fi nekk ñoo tee parti bi. Ñoo tee parti bi.
D'accord, ñu jógee nag ci ñaari élection, wax nga ko yenn yaa ngi newoon ci bannière coalition Benno Bokk Yaakaar. Ban jàngat nga am ci ñaari élection yi fi jàll, muy élection locale ak législative?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy élection yi doy waar, parce que politique dafa am yoon. Politique, man li ma xam ci politique, politique dafa am nu muy doxee. Soo ci bëggee réussir laa wax. Xaw ma nag su fekkee da nga ci bëgg rek tur. Mais soo bëggee réussir li nga xam ne mooy politique, dafa am nooy doxalee. Te mën naa ne gisuma ko fii ci département bi, bu ma waxalee Yàlla rek.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp gisuma doxalin boobu ci département bi. Parce que ñun temps bi ñuy politique, ma nekk parti socialiste, ñun daaw ñu toog benn week-end te defuñu activité politique.
Chaque week-end ñi ngi nekk ensemble, di xam li nga xam ne mooy soxlay nit ñi ñu nekk ci. Man dama daan def, Iba Gueye mi ngi woon Dakar di liggéey, mais chaque week-end mi ngi Mbàkke. Loolu ku xam Iba Gueye xam nga ko loolu. Mais balaa moo ñëw, man dinaa xool terrain bi, fan moo am ay failles, fan moo am ay problème, fan moo am ay rëq-rëq, ñan ñoo àndul ak moom, ma dressé sama liste. Bu ñëwee ñu toog man ak moom, ma ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii am na fi. Ñu ànd man ak moom, ma yóbbu ko. Liñ ci mën a réparer ñu réparer ko, liñ ci mën a rectifier ñu rectifier ko. Bari na fa ay nit ñoo xam ne ànduñu woon ak Iba Gueye, mais doxalin boobu moo tax ñoom ñu ñëw ci Iba Gueye, te ba tey ñu ngi ci Iba Gueye. Tey bi mu demee tey ji base am ba léegi am naa ne ñoo li ëpp ci base am mi ngi nelaw. Ñooñu nag laa jël, ñoo xam ne récupéré naa ci ñu bari. Ñoo xam ne dañu ne woon dañoo bàyyi politique, toog jàpp seen njàmbur, mais bi ñu déggee ne créé naa parti te ma yàgg liggéey ak ñoom, dañu jóg ànd ak man ci sama parti. Waaw.
Su ma la déggee bu baax daal, mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk fi mu toll nii, peut-être maa ngi expérience la wala boog lu des lu bari la loo xam ne yow gisoo ko si ñoom moo tax àndoo ak ñoom. Yéen ñi nga xam ne nag jamono Iba Gueye ba léegi yéen a ngi ci politique, mën nañ ne macha Allah expérience bi mu ngi fi. Ndax kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon autour d'Iba Gueye, jotul pour ngeen ànd nag jéem a doxal?
Waaw, xam nga bu fekkente ne dafa am noo loo xam di ko doxalee, am expérience macha Allah. Ñi nga xam ñi fi toog ñi, mën naa ne tey ñi ngi soog a dugg ci politique, xamuñu politique. Bu fekkente ne da ngay dugg ci politique, di soog a dugg ci politique, da ngay am tuuti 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 wàcce sa bopp, dem ci nit ñi nga xam ne ñoo la ëmb expérience ci politique. Nga waxtaan.
Jàpp ne leader yi fi ne dañu rëy.
Non, mënuma ko tuddee rëy sax, xëj na dañu xamul wala xëj na man comprendre ma daal. Comprendre, franchement comprendre ma.
Mais seen doxalin daal.
Seen doxalin pas neexuma parce que liggéeyaluñ ma. Mais ni ñuy doxalee, man xam naa ne dinañ yéex am victoire. Man xam naa loolu. Parce que nit ki bu fekkente ne dangaa nekk leader, di am nooy doxale ci politique, dafa am noo war a demee. Dafa am noo war a doxee. Dafa am tamit comportement boo war a am. Te loolu gis naa ne manqué na fi. Expérience bi la nag, parce que amuñu expérience politique. Te ñi nga xam ne am nañ expérience depuis temps wu Bassirou Ndaw, nekk temps wu Iba Gueye, nekk ci dëkk bi, jóguñu seeti leen, waxtaan ak ñoom pour mën a ànd ak ñoom ci seen expérience, ñoom utiliser ko pour mën a am dara. Loolu mooy problème bi.
Waaye yéen tamit am na loo xam ne mën nañ leen cee joxoñ, ndax di ngeen ànd koo xam ne waa Mbàkke yëpp dañ ko doon bàyyi xel, muy le maire Iba Gueye. Bi fi ko fi Yàlla jëlee tamit wala bi mu paree ci politique bi, yéen it tasaaroo goog ngeen def it, wax dëgg Yàlla mën nañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci dëkk bi amee yenn jafe-jafe, ndax radical nga woote, waroon ngeen a mën a taxaw nag yor genn kuréel goo xam ne kat di ngeen mën a buux gunge ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci def wàllu politique.
Xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga Iba Gueye bi mu demee, base am mu ngi fi. Xëj na am na ci ñoo xamante ne ñu ngi politique ba léegi ànd ak APR, mais ñi nga xam ne ñooy ay Ñi nga xam ne ñoo tax ñuy wax, ñi ay porteur de voix, ñu ngi toog.
Ñi ngi APR ñi.
Ñi ci nekk ay porteur de voix, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci sama parti. Mais comme ni ma la ko wax, xam nga bu fekkente ne da ngay politique te amoo yenn ndomba tànk yi, amoo yenn xaalis yi, Jafe-jafe moyens yi nga am dafay jouer.
Jafe-jafe mooy.
Léegi li nga mën a demee rek mooy gëm-gëm. Gëm-gëm boobu nga amee nag, ku fekkente ne xam na nit, xam na loolu, leader bi nga xam ne ñëw na, am na moyen wala xëj na am na poste de responsabilité, soxla na am dara, moom moo war a déplacé wu ñëw seet si la. Bu ñëwee seet si la, ngeen waxtaan, teg seen i wax ci benn place, ngeen ànd ci liggéey ci noonu. Man loolu laa xam. Mais yow doo jóg te xam yow li nga téye. Xam nga nit ki doo xam li nga yor, nga di ko sànni ci mbedd mi wala nga di ko bazarder. Da nga koy téye ba gis ku ko yelloo nga jox ko, te gisaguñ ko yelloo.
Yéen seen objectif lan la? Nekk maire wala boog élection présidentielle ñëw ngeen samp seen dënd? Seen objectif dëgg lan la?
Man sama objectif mën naa ne lépp la. Waaw, parce que boo demee bay nekk chef de parti, yaakaar naa ne am nga loo bëgg. Sama objectif lépp la, bu soobee Yàlla. Élection yi ma gis dama ciy bokk.
Kon suñu mënee dégg bu baax, élection présidentielle yii di ñëw, doomu Mbàkke dina bokk si ñuy xëccoo réew mi.
Dinaa ci bokk, mais ak coalition lay doon. Actuellement nii nag mënaguma wax ne telle personne lay àndal. Waaw, mais maa ngi defar sama parti, maa ngi defar samay nit, maa ngi préparé wu pour ci xool kan lay àndal, mais maa ngi jàngat kan laa war a mën a àndal ci politique ci élection yi di ñëw, bu soobee Yàlla.
Ah, mais su ma la déggee ni nga waxee léegi, yow dafa mel ni opposition bi nga gën a jege que coalition bi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi di Benno Bokk Yaakaar, ndax bu fekkee seen doxalin neexu la, kon yow si opposition bi nga gën a féete.
Effectivement, man opposante la, opposante la.
Yaa ngi ci coalition ay Yewwi Wallu affaire.
Non, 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 Yewwi nekkoon naa ci bi may xëccoo conseil départemental bu Mbacké. Nekkoon naa Yewwi parce que coalition lañ defoon ak ñoom. Man Boubacar Camara laa àndal defaloon coalition. Muy Jéngu Tabax. Jéngu Tabax def coalition ak waa Yewwi Askan Bi. Mais bi ñuy dem di defar suñuy candidature yi, ci lañ amee woon problème. Fii au niveau du département, Commission d'investiture bi nga xam ne moo fi nekkoon, nga xam ne moo doon def investiture yi, mën naa ne tas dafa mujj tas. Parce que bu fekkente dañ def commission d'investiture di investir kii Sonko, parachuté sëñ Fallou Mbacké, commission bi yëgu ko, bàyyi commission bi jaar ca kaw, jël sëñ Fallou Mbacké def ko conseil départemental bu département Sonko. Loolu bokk na ci li ñu frustré ñun ñi nekkoon ci commission bi, ñu taqali ko.
Maanaam su ma la déggee, président Ousmane Sonko moo jël dogalu boppam ànd ak sëñ Fallou Mbacké sans mu consulter ñi nga xam ne war na ci wax ak ñoom.
Waaw, du samay wax, waxi commission bi, waa commission bi la. Parce que man ci commission d'investiture bi laa bokk. Donc bi ñu toogee di def réunion, loolu moo ñu frustré woon, parce que boobu jour boobu dañu doon waxtaan pour di xool ba xam kan mooy nekk suñu candidat fii au niveau du département. Man candidate laa woon. Man maa nekkoon candidate, Fallou Mbacké ak defe naa ñe am na ñeneen. Mais ñu bari seen choix dañ ko porté woon ci man. Mais bi ñu gisee ñu parachuté sëñ Fallou Mbacké, te Fallou Mbacké jaaroon fi, am lu mu fi wane fi ay tëleem, donc ñu frustré wu.
Mais
Ci saa sa dañu def benn point de presse. Bi ñu defee point de presse, ñu bari daal di désister, mu nekk loo xam ne tas na commission bi.
Mais man li ma jaaxal, Ousmane Sonko moom coalition la, moom kenn nit nan la mën a defee loolu? Waa coalition bi moom boobu anañu?
Non, bi ñuy def point de presse, parce que commission bi, parti yëpp, ñëpp ñi di bokk ci coalition bi, ñu fa amoon nañ fa représentant.
Nu mu mën a jëlee sëñ Fallou Mbacké moom kenn?
Non, déggoo ma ne la waxu commission bi la. Man awma ci preuve. Mais bu ñu toogee ci réunion di waxtaan, ñu ne kat jël nañ diw lañ jël, Fallou Mbacké lañ jël, parce que Sonko moo ko jël. Loolu la ñuy mën a jàpp, mais man awma preuve ci ne Sonko moo ko jël, wax dëgg Yàlla.
Même bu ko jëlee, am na dëgg seen kaw ndax am na ndam.
Waaw, mën na am mu am ndam, waaye itam mën na am ne xëy na bu jaaroon fa mu war a jàll, ndam li ëppee, ndax Fallou Mbacké mi ngi ñu jëndee woon tey. Tey mi ngi tàqali ko nag moom, te loolu la ñu xamoon ba tax ñu ne ko Fallou Mbacké du waaja.
Kon loolu tamit moo bokk ci li nga xam ne moo leen génneewaat ci coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, Yewwi Askan Wi, ñun loolu moo ñu jotale ak moom. Man personnellement laay wax sax. Man loolu tax ma génn, parce que ci saa si laa bàyyi. Waaye nag comme politicien laa, damaa def yëfi politicienne. Fexe naa ba ñu def pétition wane ne ànduñ ci. Ma toog jàpp sama njaambur. Daal di dem nag ànd ak waa ànd nawle muy Serigne Mboup. Parce que Serigne Mboup daf ñu woo, moom bi mu yëgee problème bi, moom moo ma woo. Daal ne ma nañ ñëw Dakar, mook sama ki ma defal coalition muy Boubacar Camara. Bi ñu demee ñu waxtaan, bi ñu waxtaanee ñu def coalition. Man ma nekk jël ñoom seen récépissé, ci laa demee comme candidate ci élection yi. Far ma ñàkk.
Adja Fatou Sarr, est-ce que gisoo ne que tamit dafa jot pour nga gën a jege Mbàkke, pour waa dëkk bi gën la mën xam, donte jamono yi bëggee ba léegi yaa ngi fi, yoroon nga fi li nga xam ne mooy jeunesse féminine? Defe naa photo bi ma woon léegi moom loolu yàgg na lool. Ndax jotul tamit pour nga gën a jege waa Mbàkke ndax ñu xam la? Peut-être ñu bëree bëri dese nañ la xam.
Ah, yaakaar naa ne ñi ma war a xam xam nañu ma de, parce que boo génnee fii ci mbedd mi nga ne Ndama Sarr.
Mais nouvelle génération bi yor politique bi war nañ la xam.
Boo nee Ndama Sarr, dinañ la wax kan mooy Ndama Sarr.
Sa jeunesse féminine boobu nga yoroon, ku ko yor jamono ji?
Non, xaw ma ko parce que nekkatuma fa.
Waaw, moo non, fii nii sa parti bii.
Sama parti bi mu ngi fi, ku ñuy wax Thierno moo ko yore.
Jeunesse féminine bi laa wax.
Non, jeunesse féminine, ku ñuy wax Mamati Dieye moo ko yore.
Waaw, gisoon ni que bu ñu waxtaanee rek, sa taxawaay bi nga war a am ci dëkk bi, Mbàkke Bawol gi dafa des.
Waaw, mën naa ne des na, waaye desul ci samay nit, ndax samay nit umpale wuñ te umpale wante wuñ. Ñoom su ma ñëwee ñi ngi yëg, su may def activité ñi ngi yëg, ci lu ma nekk aussi ñi ngi ko yëg. Mais ñi nga xam ne xëj na da nga leen dama leen a war a uti ñëw xëcc leen pour ñu ñëw, loolu moom defaguma ko, ndax dafa am loo xamante ne moom ngay doxee. Nit bu fekkente ne dafa dem ba gëm xaalis, gëm ne moom ku mu war a àndal da nga war di ko jox. Te man gaw ma loolu ci politique. Tey bu ma nekkoon milliardaire tam, gëw ma fekk nit ki mu toog ma yëkkati milliard jox ko. Li ma gëm mooy waxtaan ak yow, convaincre la ci li ma gëm, ñu bokk ko. Nga xam ne li nga def sa bopp ngay liggéeyal, man liggéeyaloo ma. Ñu ànd ci loolu, lu ñu Yàlla may nañu jël. Mais gaw ma dem seeti nit ki génne 100 000 may ko, wala nga génne dem de fekk nit ki nga jox ko 200 000. Donc ku mel noonu mënoo bokk, mënoo ànd di liggéeyandoo ak koo xam ne ay 100 000 francs ki 200 000 francs lay mayee te yow yoroo ko. Donc doo dem fa muy dem, da ngay toog rek am sa stratégie politique. Parce que fi ma toog nii maa ngi am sama stratégie politique. Bëri na ay défaites yu fi am yoo xam ne participé naa ci nag, participé naa ci bu baax. Loolu sama expérience sama ko may.
Comme yan la?
Non, bëri na. Bëri na élection yi fi am yoo xam ne participé naa ci défaite bi à ma manière. Te loolu ñi ma xam maa ànd ak ñoom di liggéey fii ci département Mbacké xam nañ ne participé naa ci loolu.
Mais mënoo ñu wax.
Parce que bu demee ba nga xamante ne waa au niveau national xam nañ loolu ba woo ma, Di ma ñaan pour ma ànd ak ñoom.
Ñan ñoo la woo?
Mën naa ne toog naa ak ministre d'État Mbaye Ndiaye. Toog naa ak le président de la République. Toog naa tamit ak Marème Faye. Ak yeneen responsable yoo xam ne ñu ngi ci biir APR pour ma ànd ak ñoom liggéey ci biir APR.
Mais da nga bañ.
Non, bañu ma. Dama teg condition.
Condition yi nga.
Loolu li ma lay wax nii nekk, c'était bien avant élection yi présidentielle la woon. Li ma lay wax nii, ay condition laa teg, ñu woo ñi nga xam ne ñoo nekk Mbàkke, nekkal leen Mbàkke, ñu toog, ma toog, ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee am na ñu war a àndee. Bi ma ñëwee xool ne defeewuñ noonu, ma toogaat fi ma toog, jàpp sama jàmm.
Lan moo tax jéemoo gisaat kilifa yooyu woo woon la nga expliqué leen?
Kilifa yooyu umpantew ma ak ñoom. Waaw, kilifa yooyu umpantew ma ak ñoom.
Adja Fatou Sarr daal jege na ñi nga xam ne ñoom ñoo ngànk réew mi daal ci ay relation.
Non, jegewu ma leen, mais maa ngi wax ak ñoom. Ça ne veut pas dire que nag damay liggéey ak ñoom, ndax man dama nekk nit koo xam ne li ma gëm dama koy wax. Ñoom xëj na loolu moo tax sax man ma am ak ñoom relation ba léegi. Parce que bu ma toogee dama naan leen carrément du ma ànd ak yéen. Carrément leen koy wax. Idrissa Seck, bi ñu nekkee dialogue politique, bi ñuy def coalition bi ma njëkk a def, moom lañ dem, moom lañ toogal di waxtaan ak moom. Les non alignés bi ñu defee àndandoo def délégation, man maa ci nekkoon jigéen. Bi ñu demee toog di waxtaan ak président Idrissa Seck, dañuy wax bay pare, ma ne ko man du ma ànd ak yow. Dëgg la nag, mënu ma ànd ak samay naw lañ ñu ne dañuy waxtaan pour defar coalition te du ma ñëw, damay ñëw. Mais dama lay wax ne du ma ànd ak yow.
Lu tax nga waxoon ko loolu?
Waaw, li tax ma waxoon ko loolu, dama àndoon ak moom nekk partem, sonn ci partem, defal ko lu nekk ci partem. Ñu toog ci saalam wax ba jóg te mënu maa xàmme. Bi ñu jógee bay dem la ma ne yow de am na fu ma la xamee. Ma ne ko raison bi bokk na ci la tax du ma ànd ak yow. Ne ko ñii ma àndal ñëpp nag mën nañoo def ak yow coalition, mais sauf man. Te loolu moo am, parce que ñi ma àndaloon ñëpp ak moom ñoo def coalition. Maintenant man maa ci génn. Loolu gëm-gëm la.
Ouais. Dañu nekk nag ci dëkk boo xam ne dañoo manqué lépp, Mbàkke amul dara, soxla tamit ay responsable yu mel ne yow, rawatina expérience bi macha Allah. Ndax jotul tamit ngeen toog waxtaan pour mën a saafara jafe-jafe dëkk bi?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey. Loolu moom ñu ngi ciy liggéey, parce que man Mbàkke lekk ma ñor. Mbàkke rek laa am. Lu ma doon tey Mbàkke moom ma ko def. Xëj na nag yaroo ma fi, mën naa ne. Mais lu ma doon rek Mbàkke moom ma ko def, fi laa juddoo, fi laa jàngee. Donc lu ma doon tey Mbàkke moom ma ko def. Kon dafa jot pour man li ma xam ak néew ma ut ñoo xamante ne ànd am nañ gëm-gëm bi ma am, ñu ànd pour defar Mbàkke. Loolu ñu ngi ciy waxtaan, parce que am na ay nit ñu bari ñoo xamante ne loolu moo leen tax a jóg. Te ay nit la ñoo xam ne macha Allah ay ñu mën a defar Mbàkke lañ. Te taxaw nañ pour defar Mbàkke. Ñu ngi waxtaan. Ñu ngi waxtaan.
May jeexale ak yow mooy fan yi ndox mi sonal lool askan wi, ndax jot nga ko dund ak ñoom, masawu leen ak yooyu?
Fii Touba, wax dëgg Yàlla, demaguma fa.
Mbàkke gi sax am na fi.
Mbàkke gi ñu nekk, ñi nga xamante ne samay nit lañ dëkk Afe, amoon problème, man seeti naa leen. Man daal umpantewu ma ak samay nit. Waaw.
Waaye jot na pour nga gën a yaatal say nit.
Waaw, loolu dina ñëw incha Allah. Dina ñëw ndax lu jot yomb. Mais comme ni ma la ko waxee rek, loo gis lu nekk dafa am bu jotee rek day yomb.
Dañuy xaar nga def démonstration force bu mag, def benn lancement bu mag, ñu xam ne Adja Fatou Sarr kat ñëw na.
Waaw, loolu xanaa Mbàkke laa ko defagul, mais def naa ko Dakar, photo yaa ngi fi.
Non, Mbàkke, on parle de Mbàkke.
Waaw, photo yaa ngi fi, dina Mbàkke moom incha Allah loolu dina am. Waaw. Mais wax dëgg Yàlla, à part El Modou ak yéen ñi, jéemu ma approché presse bi. Xëy na loolu tam bokk na ci li nga xam ne yeexal na samay mbir.
Waaye faaw nga liggéey ak presse.
Mais maa ngi def samay activité, wax dëgg Yàlla, ci na ma ko mënee. Ay nit tam ñi ngi koy apprécier, di waxtaan ak man. Te doomi Mbàkke lañu. Mbàkke dafa jot pour ñu àndandoo, bokk ndey bokk baay, pour Mbàkke mën a baax. Daan naa ko wax jigéen ñi, parce que dama leen daan wax naan leen Olof Njaay nee na ko añaane sa dono sa deyin ñaaw. Ñun jigéen ñi lenn moo ñu tardeel. Da ngay jóg gis jigéen joo xam ne leer na la kii moo la ëpp capacité pour doon dara, nga di ko xeex, di ko xeex ba finalement daf koy mujj ñàkk, yow nga ñàkk ko, ñu jox ko jàmbur. Loolu moo porte préjudice Mbàkke, loolu moo tardeel Mbàkke. Dafa jot pour ñu xool kenn ku ci nekk sa diggante ak sa borom, li nga xamante ne sa morom moo ko man, moo la ko ëppale, nga jàppale ko mu jot ci, muy góor muy jigéen. Loolu bu ñu ko defee rek Mbàkke dina jëm ca kanam. Parce que pour ñu defar Mbàkke, il faut ñu bokk ndey ak baay, te pour ñu bokk ndey ak baay, il faut ñu bàyyi soxorante gi, bàyyi galgalante yi, bokk lépp di xàccandoo di dóorandoo, parce que ñun loolu lañ xamoon ci politique. Boo gisee ma am benn retenue bi ci parti yi fi nekk, loolu la, ndax ñun dañoo bokkoon ndey bokk baay. Temps parti social dañoo mel ne ay cousin cousine, dañ daan foo di ree, di demante di dikkalante.
Loolu moom manqué léegi ci politique. Dañoo bokkoon lépp. De élection masaan jot, dañ daan bokk añ, di bokkandoo, di fowandoo, di reewandoo.
Est-ce que du ngeen def école du parti pour former ndaw ñi?
Non, école du parti, xam nga amoon na parti social, ñun loolu mooy suñu chance. Ñun dañu amoon école du parti, fa leen jaar.
Ouais.
Ñun, man mi pionnière laa woon. Donc moo ma may xëj na expérience bu bari bu ma am ci politique. Barki démb laa koy wax Dakar, benn réunion bu ñu amoon, ma ne leen tant que delloosiwuñ école du parti, imposer ko les partis politiques nag.
C'est important.
Bu ñu ko imposer les partis politiques, parti bu am ku am parti politique, ñu imposer la nga jaar école du parti.
Je pense que Modou Diop Decroix mu ngi koy def. Defe naa moom.
Waaw, am na ñu koy def. Mais dama man li ma gën a lool mooy ñu imposer ko parti yépp. Ndax na loolu doon baaxoon na trop di former nit ñi ci ñu xam lan, parce que politique bi am léegi du politique. Ah, li am léegi du politique. Saagante ndey, waxante lu bon, tibbante tànk, defante lu ñaaw. Ñun xamuñu woon loolu. Politique bi léegi dafa salte, te loolu ku jaar par école du parti doo ko def.
Ouais.
Donc loolu dañ ko war a delloosi, pour ne serait-ce que pour jéem a former ñi nga xam ne jóg nañ tey di ay jeunes dugg ci politique bi te xamuñu politique naka lay doxee. Foog nañ ne politique xuloo, xeex la, dem ci presse bi, dem ci réseaux sociaux yi. Ñoom loolu lañ jàppee politique, te politique doo noonu. Politique dafa am nu muy doxee. Politique bokk ndey bokk baay, parce que li ngay yóotu pour nga mën ci jot, il faut ngeen am entente.
Ouais.
Loolu moo koy joxe. Loolu nag moo manqué ci politique tey.
Voilà, comme niñ ko waxee, yow parti politique nga yor, ñu gis tamit ay coow yu bari yu fi jaar ci yenn njiitu parti yi nekk ci coalition yi tamit jiite ko, muy coow yu mel ni ay Adji Sarr, Ousmane Sonko ak yu ni mel. Yow yooyu noonu noo ko dundee en tant que jigéen?
Am lu ma naqari rek, parce que li ma naqari mooy damay jigéen, te boo xasee ba nekk jigéen, yaakaar naa ne jigéen ku mu xool ba ne yow la rek, du ma ne yow la de, wante am nga loo ca laal. Ba tax na bi loolu amee, bi ma ko déggee, wax dëgg Yàlla, dama gëm sama justice réew. Xalaat aussi ne bu fekkente ne nit dañ ko tooñ, mu dem ba justice ne dañ ma tooñ, li nga xam ne mooy devoir justice mooy ñu topp ko ba xam est-ce que réellement dañ ko tooñ wala tooñuñu ko. Te yaakaar naa ne loolu bu fekkente ne Adji Sarr def na ko, Sonko moo ko war a gën a bëgg. Ndax yow bu fekkee da nga ne da ngay laaj Sénégal, ñu war laa dénk suñu Sénégal gii, nga ne moom ngay wut, war nga mën a setal sa bopp ba set nga taq. Te loolu nag justice moo koy déterminer, mooy xool ndax Sonko moo tooñ wala Adji Sarr moo tooñ. Kon yaakaar naa ne li ñuy ñaan rek mooy jeunes yi nga xam ne ñoo ànd ak Sonko nañu am maîtrise, nga xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag justice daf fay am, te personne n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko nit rek la, mënut a passé nit. Donc su fekkente ne yoon daf ko dab, mais dañ koy yóbbu yoon, parce que dab na fi ay nit ñu yóbbu leen yoon. Karim Wade woo nañ ko fi mu wuy ji.
Maanaam su ma la déggee daal, yow da nga jàpp ne que Ousmane Sonko dafa war a taxaw ngir ñu leeral li nga xam ne mooy digganteem ak Adji Sarr. Kon jàpp nga daal daraay politique nekku ci dossier bi.
Exactement, daray politique nekku ci, man ci sama gis-gis. Parce que nag bu fekkente ne yow yaa jóg yenn heure yi nga dem ne da ngay maase wu ji, kooku yoonu état newu ci. Ba muy dem état topp ko, te ba muy dem état am na lu mu tëraloon muy couvre-feu te respecté wu ko. Kon yoonu état nekku ci, parce que bu ci yoonu état nekkoon amaana doo egg fa mu jëm, ndax ñàkkul ne romb na ay nit.
Mais est-ce que moom amul tamit comme par exemple autorisation wala loo xam ne mayoon na ko pour moom mu mën a génn?
Waaw, mën na am autorisation, d'accord, mais damaa yaakaar ne ku feebar bay faju.
C'est juste une question.
Ku feebar bay faju doo dem Sweet Beauté, parce que xam nga ne loolu foofu faj taxu koo jóg. Hôpital principal ak fii am nañ kinési, te am na ay nit ñoo xam ne ay médecins yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Boo leen waxoon tey jii lii moo ma dal, mën na ñëw ba sa kër maasale nga fay leen 20 000 wala 30 000. Man xam naa ci dara parce que sama yaay feebaroon na feebar genre feebar yooyu.
Xam nga.
Donc nekkul loo xam ne da obligation la pour nga jóg dem seeti nit. Te Sonko dafa am lu mu gëmloo woon Sénégalais yi, mooy affaire diine, ba ñëpp gëm ko ci loolu. Man tey bu ma tasee woon ak moom face à face, du ma ko jox loxo, parce que dama ne woon kii nitu diine la. Mu
Waa mais def massage teewul nga bañ a doon nitu diine.
waaw, mais massage boo xamante ne ay jigéen ñoo koy def, mu leer na ay jigéen ñoo koy def, nga xam ne lii moo la fa def, summeeku bokk ak ay jigéen massage, te nga ne yow diine nga, loolu diine nangu ko, même bu ko diine mayee xel nangu ko.
Xam nga tey bu ñu nee summeekoog yu ni mel, loolu tamit man damay bëgguma ñu ciy avancer parce que nit ñi xamuñu ko summeeku la wala ko summeeku wala. Xam nga yooyu tamit ñoom ñaar rek ñoom ñoo xam la nga xam ne moo fa xew ak na nga xam ne noonu lañ ko doon defalee massage boobu.
Waaw, mais d'après les rumeurs, xam nga bu ñu nee jacuzzi, kenn ñu ne ku ne xam ne ni ñu koy defee, wala Sweet Beauté ku ne xam ne lañ fay def, façon massage boobu ku ne xam ne ni ñu koy defee. Donc comme moom dem na fa rek, comme dem na fa ñu ne lii moo ko moom la fa doon uti, loolu moo tax ma wax loolu. Mais mënuma prouver ne moo def, mënuma mën a prouver ne deful, parce que loolu justice moo koy déterminer.
Pour yow daal war fa woon dem.
Mais dem gi moom mënoon ñàkk, parce que bu fekkee da nga yaakaar ne da nga war a jiite réew, bay laajum réew, dafa am loo xam ne waru la. Man mii di simple jigéen, di chef de parti, mais am na loo xam ne moomatuma ko tey, dama koy daw.
Asantuma la ak moom muy góor, am na loo xam ne moomatu ko, waru ko def. Dem ba rek erreur la.
D'accord. Duñ jeexal tamit te ñëwuñ ci wàllum éducation. Nga nekk ministère de l'éducation, njàng meek njàngale mi, gis nañ at yi ñu passé jafe-jafe yi ci am bari lool nag. Wax dëgg Yàlla, yow mi nekk ministère day bëggoon nañ nga indil ñu ci tuuti loo xam ne mën nañ ko jàpp.
Njàng mi moom, loolu yaakaar naa ne waxtaan bu yaatu la doon Yàlla laaj. Parce que njàng mi li ko yàq bari na. Bi ci njëkk mooy xale yi nga xam ne ay élèves lañu. Dafa am lu ñu leen war a dugal ci seen bopp d'abord. Mooy formation de base. Mooy lan? Delloo si suñuy valeur ci biir éducation. Ku ne xam na ne am nañ fa ay mag ñu baax ñoo xam ne mën nañ dugal loolu ci biir éducation bi. Nit ki bu fekkente ne xam na mooy kan, lu bari du ko def. Te loolu bu ñu ko dugaloon ci suñu njàng mi, xale yi xam ñooy kan, xam ñooy ñan, xam nañ fan lañ jógee, xam na lan moo leen war. Kon tey agression yi am ak yu bon yi ngay dégg doo ko dégg. Muy nekk loo xamante ne man daf ma métti ci éducation. Beneen bi ci topp mooy fi ñu teg ñi nga xamante ne ñooy jàngale. Parce que joxuñu leen seen cër nag, joxuñu leen seen cër, ndax jàngale metti na metti goo xam ne képp kuy jóg di jàngale war nga koo mën a jox li mu moom. Waaw.
En tant que jigéen aussi, dund gi metti, nga gis njëg yi di gën a cher, bu yàggul soble bi dem ba foo xam ne ci gën a day ba mu metti lool. En tant que responsable politique, chef de parti ak jigéen, loolu noo koy dundee?
Loolu képp kuy sénégalais naqari na la. Parce que Sénégal fi mu toll nii ci métit, fi mu toll nga xam ne nii ñëpp dañuy dem ak seen ngor, mais kenn mënul. Kenn mënul. Ngor a leen jiital, xaj na ñuy dem, mais kenn mënul. Yaakaar naa ne bu ñu demee ba teg denrée yi fi ñu ko teg, te nag li ma gën a naqari mooy ay étranger rek ñoo ko def. Sénégalais du xëy na am na ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi def commerce. Mais denrée yi ñu nga xam ne dafa yokk, étranger ñoo ko def. Ñoo ñëw ci réew mi, ñëw suñu réew, nangu suñu commerce, imposer seeni prix, def lu leen neex. Tey Sénégal boo xoolee dafa mel ni amuñu ministre du commerce. Dafa mel ni amuñu ministre du commerce parce que kenn contrôlé wul li am. Ku mu neex tey litre dawlin da nga koy jëndee tey 1250, suba nga jëndee ko 1500, gannaaw suba ñu jaayee la ko 1750, am na ñu koy jëndee 2000. Loolu fan la tegu ci réew mi mel ni Sénégal? Imaginel ku ci bëgg a tey xëyti togg benn añ, war a def 3 litre dawlin ci benn añ këru famille. Jën dama ko jëlale, géej gi jaay nañ ko ba léegi, jën bi boo lekk amatoo ko. Yaabooy bi nga xam ne moom lañ daan tiitaroo, yaabooy amatul, dañ ko yóbbu. Fan lañ jëm? Blé bii nga xam ne moom la ñuy wax ne blé bi, blé bi, blé ba tax ñu yokk prix yi mu leen neexee. Mais blé bi Sénégal dañ ko war a bay. Suñu suuf si amul lu mu mënul bay. Fii lañ taxawoon ne mënuñoo bay ay fruits, gis nañ fii ñu ne bay fa ay pomme, pomme, pomme yu rafet. Kon Sénégal amul lu fi mënta génn. Te réew nag pour mu développer, il faut mu delluwaat ci agriculture am, di bay di dundee. Te loolu dafa tumuranke parce que suñu baykat yi, li nga xam ne moom lañ leen war a jox muy seen gëdd, joxuñu leen ko. Loolu bokk na ci li tardé réew mi. Mais prix yi moom lu ñu war a seet la, lu ñu war a wax la, parce que lii bu continuer Sénégal dana gën a yëngatu.
Adja Fatou Sarr di Ndama Sarr, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Merci beaucoup, maa ngi leen di sant di leen gërëm, vraiment di rafetlu teewaay bi. Di remercier waa Mbacké yépp nag, bàyyiwuma kenn, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaan nawet bi nga xam ne dugg nañ ci, Yàlla nañ ci Yàlla may nawetu jàmm ak salaam te kenn bañ cee loru. Di ñaan tamit ñi nga xamante ne Yàlla baaxe na leen ñu doon dara, nekk ay politiciens, nekk fi ci Mbacké, ñu jéem a bokk ndey bokk baay, àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, parce que loolu mooy defar Mbacké. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Voilà, merci, jërëjëf. Tey lañ lay soog a gis, waaye rafetlu nañ waxtaan bi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax am na solo te askan wi dinañ si jëlee njëriñ. Mbokk yi, Adja Fatou Sarr, ñu gën ko xam ci Ndama Sarr, mu jiite parti bi di Radical, moom lañ doon dalal seen émission Grand Public, àndoon ak Thier original ci cadrage bi. Jërë ngeen jëf, beneen yoon ak beneen invité.